Asalaamaaleykum. Ci lu gàtt mu ñëw def taaliq ci débat bi xewoon démb ci oustaz Hassan Touré, sunu mbokk daara, ak Alpha Ba ak Yunus. Yunus moo bon tiim xadisul qudsi di ko xool. Yàlla ne al ixlaasu sirrun min asraari astawdiuhu qalba man ahbabtu min ibaadi. Moom mu taxaw ne Yàlla nee na, moom mu taxaw ne al ixlaasu sirrun min sirrin, nga xam ne xamul sax masque. Maanaam ci gàttal, Hassan Touré lekk rek la def Alpha lekk. Yàlla nee na al ixlaasu sirrun min asraari astawdiuhu qalba man ahbabtu min ibaadi. Al ixlaasu si sellal, te mooy ixlaas, te ixlaas weesugul tasawuf, parce que nit ki mënoo sell te nekkoo mutasawif. Yàlla nee na loolu sirrun min asraari, waaye secret la ci samay secret, mbóot la ci sama mbóot man Yàlla. Nee na astawdiuhu qalba man ahbabtu min ibaadi, dinaa ko dénk, sotti ko, dotti ko ci xolu jaam ba nga xam ne man Yàlla bëgg naa ko. Moo tax moo waxoon ne wahabit benn bu baax amul, wahabit bu am benn connexion ak Yàlla amul, sans exception nag laa wax. Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu dafa waxoon ne walaw jamaa ulumal kullaha wa sahiba qawaifa annaasi laa yablugu mablaga rijaali ila ala aydi ashaabi ahlil xaas, te mooy daw isnil xaas. Nee na boo dajalee mbooleem xeetu xam-xam yi, nga ànd ak ñi ëpp riir, ëpp daraja, ëpp gën a rëyub yére, ëpp kurus ci àdduna bi yépp, laa yablugu mablaga rijaali, fa gaa yi yegg doo fa yegg, doo rejoindre pays ba, doo siéger ca xadara ba, doo bokk ci ñuy mag ñi di jongono, ila ala aydi ashaabi dawul isnil xaas, lu dul dangaa tàbbi ci loxo gaay ñi Yàlla jox sañ-sañ ci pays ba, ñi xàmmee xam sa saalik mujarrad, majzub mujarrad, saalik mutadaarik, majzub mutadaarik bil jasmi suluk. Nee na ñooñ boo tàbbiwul ci loxo ñooñu doo yegg mukk ci Yàlla, doo jëriñoo ci xam-xam. Wala jamaa ulumal awwalina wal axirin, dina ko wax ci mujj, dinaa ci ñëw. Cheikh Omar nag nee na wa man raamal wusula ila hadratillahi bi nafsihi min gayri istishaabi cheikhin mursidin wa aslin masuni lahu fi l irshaadi, déedéet, faqad raamal muhaala walaw jamaa ulumal awwalina wal axirin. Wa man araada, mbooleem ku namm wusula yegg, ku bëgg a yegg ci Yàlla, ila hadratillahi bi nafsihi, yow nga ne yow sa bopp yaay omatu, nekk wahabit, amuk rëy, nga ne di nga yegg ci julli kase, ci woor kase, ci jàng alquran kase, te waaja nee na wallahi laqad sumna kasiran wa sallayna kasiran wa tasaddaqna kasiran wa qara'na alqur'ana kasiran, te woon ma arafna rabbana hatta shayna rijal ahla almaani fa akhrajuna min at-ta'ab ila ar-rahati wa min al-mujahada ila al-musahada. Wallahi woor nañ ba tàyyi, jàng nañu alquran ba tàyyi, saraxe nañu ba tàyyi, julli nañu ba tàyyi, waaye rek ma arafna rabbana, xamuñu Yàlla, hatta shahidna rijal, lu dul dañoo dem ba ànd ak koo xam ne xam na mushahada, xam na xëybu, xam na xaqiqa, xam na lépp. Fa axrajuna min at-taab, mu jëlee ñu ci coono topp Yàlla, yóbbu ñu ci naflaayu xam Yàlla. Wa min al mujahadati ila al mushahada, parce que bu njëkk tariqatul mujahada moo fi nekkoon. Cheikh na daa metti, jëlee ko indi fi tariqatul mushahada. Cheikh Omar nag nee na ku bëgg, wa man araada al wusula ila hadratillahi bi nafsihi, boo bëggee yegg ci xadra Yàlla yow sa jëm bopp, min gayri istishaabi cheikhin mursidin wa aslin masuni lahu fil irshaadi, koo xam ne waliyul mursid la, xam na lépp, wa aslin masuunin, mu am ndigal loo, mu am cosaan ci wàllu tarbiyam, am ndigal lu wér, waarisin kaamilin, doon nañu mag ñi. Nee na bëggoo ànd ak kooku, faqad raamal muhaala, sàkk nga loo xam ne lu jomb la, walaw jamaa ulumal awwalina wal axirin, loo bëri xam-xam xam-xam xam-xam, mënoo yegg ci Yàlla sans pour autant nga ànd ak nitu Yàlla. Waaye wali cheikhi ayatun ida lam takun lahu fama huwa ila fi layaali hawa yasri, in lam yakun ilmun ladayhi bi zahirin wala batinin fadrib bihi liyujal bahra. Wahabit yi muy leen Assane Touré de, Assane Touré lekk rek, lekk rek la defut Alpha. Alpha dafa dawa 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 maara détaali. Man depuis Xalifa Mbub musuma gis Alpha di débat ak borom xam-xam, lu dul ne day ñëw ci live di wax lu ko neex, ay boy di bind di saaga wala ñu jàngal dund di dugg. Alpha ngoog, Assane Touré ngoog, maa ngi xaar bés nga débat ak Nurullahi ak rakam jooju. Maa ngi xaar bés nga jël ci ponkalu borom xam-xam yi nga xam ne ay ndaw lañ nekk mutasawif. Man de lancé naa un appel tey, Assane Touré comme lekkut la, man demandé naa débat boobu. Cheikh Baye Niass rey na la, Asta Touré, Modou Kama Thiaw, Xalifa Mbuub, ma yaakaaroon ne yow fa ngay jaaree nga teeree ci Assane Touré.
Boo lëgee Assane Touré dalay lekk. Jaajëf ndaw mutasawwif, ñëw leen ñu débat wahabiti, ñëw leen.